Muy li ñuy tuddee gàmmu. Lan mooy gàmmu, mbokk yi? Dinaa koy faral di laaj lan mooy gàmmu ak lu tax ñu di ko def. Defuñu ko rek tey pour daje mbooloo mu bari, defuñu ko it pour wane sànce bu bari. La Serigne Cheikh Tidiane Sy wax naan àdduna daf koy yéem léegi, mu ne buy humanité bu dee mooy lekk ak naan rek ak sol lu rafet ànd ak kala Yàlla booleel nit di ca juddoo, loolu mooy humanité. Nee na géttu goo dem fekk ko fa. Kii ñëwoon ñu di ko tudd tey muy Seydina Muhammad, dafa ñëwoon pour soween ki ñu li ñuy tuddee humanité dëgg-dëgg, seppi ko ci biir li nga xam daf ci diig, tegaat ko ci biti ba ñépp gis ni kii moo fi wuutu Yàlla, muy nit. Kon gàmm buñ ko dee def, dañ koy def pour nafaraat jikkoy Seydina Muhammad. Ñun ñëpp bu ñu ñëwee, kenn ku nekk summikul ci sa mbubb mi nga sol te mooy sa mbubbum biir, déglu li ñuy wax ci yonent bi, ndax mu ngi ci yow wala nekkul ci yow. Waaye ñëwuñu rek pour gàmmu di fortasu, pour gàmmu di rang di ziyaara, pour gàmmu di lekk di naan, pour gàmmu gàmmu gi neexoon na. Li ma dugg si, mu ni ma indi kayit ak big, ma indi kayit ak big, mu ni ma bindal laa naarifu daqa. Ma ni ko papa mokkal naa ko. Mu ni ma déedéet, bu mokkoon feeñ ci say cër, nee ma yanu nga ko foo dem wax ko te doo ko jëfe. Kon li ñu soxla ci gàmmu mooy nii Sénégal mel fi mu toll, kenn xamul où, kenn xamul foo jëm, kenn xamul dara, kenn ku nekk yaa ngi dem mais demu bàyyi ma ngay dox. Ñun ñëpp nag gàmmu gi indiwaat ñu bu ñu déglu kiy wax, nañu déglu la ñuy wax. Alladina yastamiuuna fa yattabiuuna. Waaw, kon wax ju amul segg amul. Bu ñu déglu Serigne Mbaye mii di wax, bu ñu déglu Moustapha mii di wax, bu ñu déglu kenn, nañu déglu li ñuy wax, seggaat ko, tànn ca la nga xam ne moo ñuy jëriñ, ñu dunde ko ba déwén te mën a tegu ci yoon. Loolu.